إياك نستعين.
Waaw, mbokk internet yi seetaan Isma Pro 24, ñu ngi leen nuyu. Actuellement nag ñu ngi ci Kër Matar fii ci région de Thiès, jàkkaantoog soxna si de Tey Yacine Diop, nga xam te ne moo yaayu xale boobu ñu déggoon ni dañ ko faat ba ñu fekk ko ci foosu daara ji ñu doon jàngee. Soxna si, laaj bu njëkk bi mooy sa doom d'abord bi mu njëkkee réer nga nar a fanaan guddi nga njëkk te gisoo ko, lan la la defoon?
Ah, damaa xam ne damaa sant Yàlla, xam ne Yàlla moo ko dogal te Yàlla mu dogal jaam mënu ci dara.
Avant dogal bi di ñëw, mais bi mu réeree rek nga xam ne gisagoo leen.
Bi mu réeree gisagu ba ma ñëwee fii laajte, xam nga fekk ma maa génnoon dem kër gu mag, ma ñëwee laajte ko ñu ne gisuñu ko, si laa demee sama kër yaay laajte ko foofu tamit ñoom ñu ne gisuñu ko.
Li waral nag leeral yi tey ñu ciy dugg mooy dañoo déggee nit ñi di waxe nu ne fii nii la xew-xew bi amee. Ndey Njaay mi nga xamante ni doon na jànge fii di doom ci ñun, keroog àllarba bi mu jàngee ba wàcc gisuñu ko gannaaw tàkkusaan.
Léegi bi ñu ko gisulee toog benn fan ñaar ba ñetteel ba nga doo xam ne rek ñun la xale bi Yàlla moom na ko ñàkk na bakkanam, loolu nan nga ko yëgee woon jour boobu?
Am naa lu ma metti moom, waaye nag dama sant Yàlla rek, xam ne Yàlla moo namoon ci loolu moom, lu destin bu waroon a am la rek ci moom, lu waroon a am la rek.
Xale bi nu meloon ak ñaataat la amoon ak ñaataat la amoon ak nan la meloon?
Xale bi amoon na 3 at, 3 ans, duggoon na si 4 atam, mais ay mois rek la teg.
Am na ñu ne xale yi mu àndaloon bi mu wàcc ci daara ji ñoom gisoon nañ ay dàllam, est-ce que loolu am na wala amul?
Man bu wàccee mu fekk mu fi, mais daal yi gis naa ko après, te moom daa tàmmoon bu wàccee kol gi xale yi mu àndal la koy jox ak daal yi yooyu. Kol daal yi moom ñëw na moom, mais man après laa ko gis.
Waa dëkk bi it di ñu wërle, ñu ngi leen ciy sant wax dëgg Yàlla, di leen ci gërëm. Ba bi ñu xëyee alxames bi ñu jullee suba ba pare, ci laa xëy jaare yoonu suuf yi jóge yàdde jëm si Kër Matar, di wër ci diggante yeeg àll beeg tabax yeeg yu mel noonu, ba egg si ci daara ji ànd ak oustaz wëraat ba presque delluwaat ci beneen côté ca peggu dëkk ba. Biñ jullee fajar presque ba 11 heures ñu ngi doon wër, mën naa ni wër ba sonn nag, Yàlla dogal lool gisuñu ko. Loolu di woon alxames, teewul it waa daara jeeg ñëpp génn di wër, Yàlla dogal gisuñu ko. Ajuma ci suba si waa daara ji génn nañu wëri, ndax tooguñu benn yoon. Ba Oustaz Omar moomu julleew fii sax juma ndax wër, sonn ci lool lool. Bañ demee ba ajuma ci guddi nag lañ fekk kubéeru foos bi, comme ni ma ko waxee woon ci vocal ba, fekk kubéeru foos bi dérangé, ndax fi nga dëkk boo gisee dara dérangé di nga ko xam. Kubéeru foos bii bële, foos boobu ci sama ginnaaw, ñu fekk mu dérangé, ñu dëpp ko. Kenn ci xale yi gis ko, bi mu ko gisee xelam ñaaw ci, mu xool, mu woo oustaz xool, ñu xool fekk xale bi ñu dugal ko ci biir. Dañoo jot a dégg ci waxi nit ñi ñu naan xale bi dañ koo rendi, ñu naan dañ koo violé, te loolu képp koo xamante ni war dem nga bay génne kàddu, sa kàddu dafa war a, li ngay wax dalaa war a wóor.
Liñ koy taqal ni am nañu dañ ko violé après rey ko dugal ko ci fosse bi, loolu yow lan moo ci sa?
Man violé sa dégguma ko, maa ngi koy doog a dégg ak rek. Man daal moom ba mu ñëwee dama dégg daal ñu ne si poos bi ñu ko génnee, loolu rek laa ci dégg, mais xaw ma nu mu demee, xaw ma wax dëgg Yàlla nu mu demee.
Kon yow biñ ko génnee ci fosse bi gisaatoo ko?
Gisuma ko, gisuma ko de.
Yaayam, yaayu xale bi doom la ci Omar, doomu magam la, doomu magam la. Papay xale bi suñu xarit la, suñu moroom la, suñu wëllëre la. Lu dul réaction bu rafet defuñu ko ci.
Parce que xam nañ ñu nag, xam nañ borom daara ji.
Ak borom daara ji lan ngeen bokk?
Kooku sama papa la, moom sama papa ñoo bokk benn papa.
Boo wàllee yow police woo nañ la wala woowuñu la?
Man barki dem lañ ma woon ma dem. Mais enquête instant bi moom mënuñu see wax dara, mënuñu see sori parce que enquête bi përeegul, moo tax mënuñu cee wax lu bari, loolu moo tax.
Borom daara ji loo yan kàddu nga mën a seede ci moom?
Borom daara ji xanaa baax rek laa mën a seede ci moom, baax. Moom dañ koy ñaanal rek, daara ji liñ ci yéene ak liñ ci mëbët yàlla na ko Yàlla mottali, parce que moom borom baax la wax dëgg Yàlla. Ñun ñi jàngal nañu, ñun ñi yaay xale bi jàngal nañu. Man lu baax rek laa xam ci moom, fu mu la gisee lu baax rek la lay digal, te moom rek la lay wax nga ko jëfe ko. Wax dëgg Yàlla moom dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko fanu gudd, daaraam ji mu nekk ay daara daara, loolu lañ koy ñaanal incha allah.
Daara nag lii fayu ko, wallahu mutimmu nuura, borom bi leeram da koy mottali. Lii nii liggéey Yàlla subhanahu wa taala la. Di fàttali ñëpp ni képp ku jàpp da ngaa jàkkaarloog daara rek, borom bi subhanahu wa taala nga jàkkaarlool. Loolu nañ ko xam. Di woo nag duwaat yëpp ak sëriñu daara yëpp nag ñu jàppale ñu, taxaw la ñu ci lii pour mu leer. Loolu rek lañ soxla, loolu rek lañ soxla. Information tamit ñi ngi ñaan ku ko ciy joxeeti, muy journaliste ak ku mu mën a doon, booy wax na nga wax loo xam, ndax inna samaa wal basara wal fuada kullun ulaika kaana anhu masula. Lépp ëllëg Yàlla da koy laajaat. Adduna jarul yenn yi, àdduna jaru ko, dundu gi guddul.
Waaw, kàddu yu ñaaw yi nga xam ne booba léegi nag am ñu koy teg ci daara ji ak yooyu, borom daara ji yow loolu ñun leen tontu.
Ah, mu ne borom gàddu yooyu nit ñi ñaawu làmmañ rek di wax, waaye man moom xamoo ko, xawma ko lu kii moom lu baax rek laa ko xamee borom daara ji. Nit ñi moom wax mu wax dikkee moom dañuy wax rek, dañuy wax rek, duñ xam li ñuy wax mooy lan, waaye wax dëgg Yàlla lu baax laa xam ci moom.
Waaw, buñ la waxoon yan kàddu ngay tëjee looy wax?
Ah, di ñaan rek enquête bi ñu mu leer daal, lu la ñuy ñaan, kuy ñaan moom ñaanal rek affaire bi leer. Bu leeree borom daara dina am jàmm, ñun tamit dinañ am jàmm, loolu la ñuy ñaan incha allah.
هذا النور شفاء صدور، طاب وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن، وهنا حلقات الصديق.